Di wax itam ay kàddu yoo xamante ni ni ko Alxuraan ni waxe rek, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, ndax doomu aadama bu nekk war na wax buy wax mu xalaat li ne ci ay mbagam yi malaaka yoo xam ne si da ko boole ak ñoom te yàgg yàgg ëllëg li muy wax dana ko seet ci kanam suñ. Kon defe naa nit ki lépp lu muy wax rek war na caa seet digganteem ak boromam. Man nag ma nekk jëmm joo xamante ni Yàlla suñu dogal tam dara ñoruma lenn dul Alxuraan, te wax dëgg Yàlla sama yitte Alxuraan rek la. Te ma nekk jëmm joo xamante ni mënu ma nekk ñu bari, mënu ma gëm ñu bari, ndax day bari lu bari dañ ko di wax ba te tëggoo ci Alxuraan rek man du ma ko mën a gëm. Waaye lii may wax nii dafa doon lu ma teg sama wér, loo xamante ni lu ma gëm la, lu ma yàgg a fekkee. Ay nit am ay jafe-jafe ci tawat joo xamante ni dem na ba sonn leen fu nekk ñu dem fa, Yàlla dogal ñu ñëw fii, Yàlla dogal ñu wére fi, te dara lu ko dul ci Alxuraan ak it ay xaatim yu wér yoo xamante ni wax dëgg Yàlla fi la nekk, ak ay garab yoo xamante ni ay garabu olof la yoo xamante ni ci liggéey bu leer nañu dañ ko liggéeyee. Waaw, man daal li ma leen mën xamal ci seede daal mooy Serigne Mor Talla nekk na jëmm joo xamante ni nii xaw ma ko ci ay caaxaan, xaw ma ko ci waxantu, xaw ma ko ci wax loo xamante ni xool lu nekkul la. Li mu leen wax itam nekk na loo xamante ni tey jii loo xam ne lu ma teg sama bët la, ndax ay jëmm ñoo def ba taay ci tawat ju nekk, ci xeetu tawat yu nekk, ñi ñàkk bët yi seen bët yi lëndëm, ñi ay tawat yu xeetu façon tawat bu nekk, ñi ay tawat lu nekk daal, waaw, ñi rab, ñi lu nekk di leen jàpp, waaye buñ ci jógee xamal nañ seen bopp ne sant nañ xoolal bu baax a baax. Di wax itam ay kàddu yoo xamante ni ni ko Alxuraan ni waxe rek, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, ndax.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin amin. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi teewlu ak bàyyi xel seen émission bu mag bii di leeral xam-xam, ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla, muy émission boo xam ne si dañ ci waxtaanee xam-xam bu jëm ci wàllu tur Yàlla, xam-xam bu jëm ci wàllu asraar, xam-xam bu jëm ci wàllu faj ak wàllu ñaan. Leeral xam-xam émission la boo xam si da ngeen koy mën a seetaan ci télé bi en direct ak ci TikTok, Facebook, YouTube en direct. Ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Boo ko defee kon damay leeral tey feebaru góor gu tële ci wàllu sëy ci lay njëkkee. Lan moo koy indi? Tubaab bi ko wooyee impuissance sexuelle. Lan moo koy indi? Feebaru diabète type 1 ak diabète type 2, ñaar yëpp dafay indi tële ci wàllu sëy. Feebaru ulcère day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru estomac day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru infection day indi tële ci wàllu sëy. Tox cigarette day indi tële ci wàllu sëy. Naan sàngara day indi tële ci wàllu sëy. Bopp bi métti day indi tële ci wàllu sëy. Tànk yi métti day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru AVC day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru naq bi métti day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru infection day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru diabète type 1 ak diabète type 2, ñaar yëpp dafay indi tële ci wàllu sëy. Bokk na te day indi tële ci wàllu sëy mettitu biir, biir bi metti day indi tële ci wàllu sëy. Moom it dañ koy saafara, faj ba wér dañ, te bu dañee dootul ñëwaat. Ku bëgg a faju si, bu dee fekkee da ngaa dëkkee Touba, jàppal adresse bi nga enregistré ko sa appareil, enregistré ko sa WhatsApp ba mu leer. Boo nee bëreet jug di nga ñëw ci jàmm ak salaam, ñibbi si jàmm ak salaam, ñu jox la say ñaan, jox la say garab. Boo dëkkee Touba, tata numéro 4 bi ngay dugg. Tata numéro 4 bi boo duggee doo noppi, da ngay wax chauffeur bi, wax emprunté bi, may ma mbedd mi romb armeelu Guédé jëm rond point bi nekk ci wetu armeelu Guédé. Boo rombee marché Guédé, mbedd mi jëm rond point bi nekk ci wetu armeelu Guédé, rond point boobu ñu peinture peinture bu xonq ak bu weex. Boo fa accès, am na boulangerie bu fa nekk, am na parking fu ñuy gaare oto, am na mayga, xam nañ ma, duggal nga wax leen, won leen ma kër sëñ Mor Talla mii faj di ñaan di wax ci rajo bi, ñu woon la kër gi. Fa la ñuy nekk ajjuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames, maanaam fa la ñuy nekk bis yëpp, suba gi 9h suba ba 9h ci guddi. Boo accès, soo bañee jaawale, wooteel ci numéro yi muy 76 662 18 18, 76 662 18 18, wala nga woote 76 926 08 27, woote 76 926 08 27. Ma leeral ci feebaru bët, tawati bët yi am na bu tudd trachome, moom microbe bu tudd chlamydia moo koy joxe, waaye nag day wàlle. Boo amee feebaru bët, boo ko fajut, boo amee doom, sa doom mën na ko am, sa waajur góor, sa waajur jigéen, sa maam boo amee feebaru bët mën nga ko am. Feebaru wàllante la, feebaru ndono la. Am na feebaru bët bu ñu woowee peru bët. Bët per la, per bi dafa am lu ci ñuul, am lu ci weex. Per bi lu ci ñuul mën naa mel ne lu fulu, gris, verte, sans couleur. Wala bët bi, per bi li ci ñuul, ci dugg ñuul ñuul bi am tas-tas bu gris wala mu am tas-tas bu ñuul, wala bët bi li ci ñuul ci dugg ñuul ñuul bi am tam-tam bu weex, wala bët bi li ci ñuul am leen lu rond lu weex lu topp ñuul ñuul bi, wala bët bi li ci weex am taas bu weex wala mu am taas bu xonq. Kooku la ñu wooyee feebaru bët bi ñuy wooyee peru bët. Bët dafay symboliser ci doomu aadama. Boo jàngee xam-xamu maarifatu billahi, xam Yàlla, bët mooy zahir ak batin, zahir Yàlla gi ak batinam, feeñ gi ak nëbbu gi. Feeñ gi mooy lu weex li, lu ñuul li mooy lu nëbbu li. Am na feebaru bët boo xam si bu nekkee ci yow, suba gi di nga mën a gis, waaye guddi gi doo mën a gis. Am na feebaru bët boo xam si bu nekkee ci yow, booy xool taabal wala ngay xool chaise wala ngay xool caméra wala ngay xool banc, day mel ne li ngay xool ñaar la. Am na feebaru bët boo xam si bu nekkee ci yow, sa bët yi day xasan, ngay toxañ muy génnee ndox. Kooku mooy ñi amee feebaru bët amaale feebaru ndoxam siti. Su boobaa dañuy faj ndoxam siti bi, faj bët yi. Am na feebaru bët boo xam si bu nekkee ci yow, sa bët yi day mel ne lu wànneen, doo mën a xool baax, te booy xool day metti, rawatina booy xool ci naaj day metti. Kooku tamit dañ koy saafara. Am na ci feebaru bët bu ñu woowee cataracte, am na ci feebaru bët bu ñu woowee glaucome. Glaucome boo ko déggee mooy bët bi moo am tension, tension bët mooy glaucome. Moom it dañ koy saafara, faj ba weer deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Képp ku bëgg a faju dëkkee Ndakaaru wala Thiès, Mbuur, Ndar, nga xam ne nekkoo Touba, da ngaa nekk ci yeneen régions yi, yeneen communes yi, wala nga dëkkee feneen fu dul Touba, boo wootee say garab dañu koy liggéey, envoyé la ko. Am nañ oto, am nañ moto yoo xam ne si mën nañ la ko indil ba fi nga ne, ci kàttanu Yàlla ak ci mbaaxam. Waaye yooyu bëgg a faju, da ngay jël engagement, am détermination, ndax feebar kenn du ko bay bayal, kenn du ko téye. Soo bëggee faju, jug faju farata la. Moo tax jërul làq, jërul nëbbu mu lay indil yeneen conséquence. Da ngay woote ñu jox la garab. Garab yi ñu joxee day ànd ak tur Yàlla, ànd ak Alxuraan karim, ku ñu ko jox nga wér. Garab yi si Amsatu Mbàkke Sohaybu ñaan na ci, sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides ñaan na ci, sëñ Fallu mu sëñ Murtala ñaan na ci, sëñ Fallu sëñ Sohaybu ñaan na ci, sëñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Sohaybu ñaan na ci. Bu ko defee ku ko jox da ngay wér ci kàttanu Yàlla ak ci mbaaxam. Kon ku bëgg a faju nekkee feneen fu ful Tuubaa, wooteel ci numéro yi, say garab daañu fexe ba nga jot ci, wax la ni nga koy jëfandikoo ci arab ak ci français ak ci wolof. Numéro yi ngay wootee mooy 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27. Ci ngay wootee 76 369 27 27. Di seere baax kilifa yi teewlu émission bi. Baye Gass Mbacké moom sëñ Mamor moom soxna say Jaxate mu sëñ Fallu day teewlu émission leeral xam-xam ak sëñ Mortala. Sëñ Modou Mbacké taaw sëñ Mourtala mu sëñ Fallu dafay teewlu émission leeral xam-xam ak sëñ Mortala. Di seere baax itam sëñ Ahmadou Mbacké Aras moom sëñ Fallu moom sëñ Mourtala dafay teewlu émission bi ak waajur mu jigéen soxna Mame Marème Mbacké moom sëñ Sohaybu moom sëñ Touba. Soxna Mame Marème Mbacké ak si Amsatu Sohaybu jaay batu Mbaye ñu bokk waajuru góor ak waajuru jigéen. Boo ko defee kon mbokk yi, ma leeral ci feebaru gémmiñ gi am xet, xetu gémmiñ lan moo koy indi. Feebaru diabète type 1 ak diabète type 2 ñaar yëpp dafay indi xetu gémmiñ.
Ci kër gi bi ngeen ñëwee fekk ngeen ko fekk ngeen ko ci sëñ bi.
Fekk nañ ko fi bu baax.
Feebaru ulcère day indi xetu gémmiñ. Feebaru estomac day indi xetu gémmiñ. Feebaru bori day indi xetu gémmiñ. Feebaru maanaam tension am na fu muy àgg, mën naa dem ba indi la xetu gémmiñ. Feebaru saan day indi xetu gémmiñ. Feebaru res mooy foie day indi xetu gémmiñ. Tux cigarette day indi xetu gémmiñ. Naan sàngara day indi xetu gémmiñ. Koo xam ne kii da ngaa amee bañ bënn, ngay def loolu lekk mu dugg ci bañ bënn ba lekk googu di fa dugg di fa des, dafay indi xetu gémmiñ. Moom it dañ koy saafara, tubaab di ko wooyee mauvaise haleine. Kim dal boo dëkkee Touba, jàppal adresse bi nga bind ko ba mu leer, enregistré ko ba mu leer. Tata numéro 4 bi ngay dugg. Tata numéro 4 bi mooy jaar ancien garage, romb jumaa Sëriñ Cheikh Saliou ji nekk corniche Mariana, romb Mbaria, romb garage su Daaru, romb garage su Belal, romb corniche su Guédé. Bu ñëwee ba marché Guédé, nga wax chauffeur bi emprunté bi may ma mbedd mi romb armeelu Guédé jëm rond-point bi nekk ci wetu armeelu Guédé. Mbedd mi jëm directement rond-point bi nekk ci wetu armeelu Guédé, ñu pentu ko pentu bu xonq ak bu weex. Rond-point boobu boo fa agsee, laajteel tali bi jëm sura, dox sa loxo càmmoñ benn kër mooy kër gi am mayga bi am min si dénk. Ñaareelu kër mooy kër gi am garabu nima. Maa ngi ci ñetteelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi, uuf tali bi. Kër gi ma nekk pour xàmmee ko, mi ngi jàkkaarloo kenkayere. Buntu kër gi ma nekk weñ la, ñu pentu ko peinture bu xonq, miir bi ñu pentu ko peinture bu weex. Kër gi kër suuf la, amul escalier, amul karo. Boo duggee da ngay gis néegi, gis garabu tàndarma tàndarma. Fa la ñuy nekk bis yëpp, bis yëpp, suba gi 9h suba ba timis. Boo accès wooteel ci numéro yi muy 76 369 27 27. Soo may jaawale dem feneen, wooteel 76 369 27 27, 76 369 27 27. Ba tey mbokk yi, mën ngeen a woote ci 76 369 27 27, 76 369 27 27. Mboolem kuy seetaan Sëñ Mor Talla Tawfekh, bëgg a dugg seetaan vidéo Sëñ Mor Talla Tawfekh YouTube, ku am YouTube dugal YouTube nga bind Serigne espace Mor Talla espace Tawfekh. Boo recherché da nga gis samay vidéo ci YouTube bi. Vidéo yi ñu def ci wàllu xam-xam, ci wàllu tur Yàlla, ci wàllu asraar, di ko gis. Boo duggee Facebook da ngay bind émission leeral xam-xam, wala nga dugg Facebook bind émission ëttu xam-xam, wala nga dugg Facebook bind émission xam-xamle, wala nga dugg Facebook bind émission xamle xam-xam, wala nga dugg Facebook bind émission jotaayu Tawfekh. Boo recherché da nga gis samay vidéo yi ñu def ci wàllu xam-xam ak ci wàllu tur Yàlla. Boo duggee TikTok bindal Serigne Mor Talla Tawfekh, Serigne espace Mor Talla espace Tawfekh. Boo ko bindee ci français recherché di nga gis sama compte TikTok, nga mën a dugg abonné, vidéo bu dugg nga mën cee jot. Bu ko defee kon mbokk yi, Yàlla nee na qul ad'u llaha aw adu rahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Qul ad'u llaha, ñaan leen ma man Yàlla, aw adu rahmana, man nangul leen seen ñaan, ayyamma tad'u, man ngeen maa ñaanee ci nu ne, ci aay bu ne. Waaye nag falahul asmaul husna, ñaan yi da ngeen koy jaarale ci sama tur yi kawe yi màgg yi. 99 tur Yàlla yi ni ñaan Yàlla yépp Alxuraan karim indi na ko. Allahu, rahmaanu, rahimu, maliku, xudoosu, salaamu, moominu, muhayminu, asiisu, jabaaru, xaaliqu, baari'u, musawiru, xafaaru, qaxaaru, wahaabu, aliyu, azimu, mutakabiru, haadi, rasidu ba sabooru, muy 99 tur Yàlla. Tur Yàlla bu nekk am na tur rawxaan, tur Yàlla bu nekk am na tur xuddaam, tur Yàlla bu nekk am na tur jinne, tur Yàlla bu nekk am na tur malayka, tur Yàlla bu nekk am na sarax, tur Yàlla bu nekk am na heure boo ko war a sikkar. Am na tur Yàlla yoo xam si yaa ngi ko war a sikkar fajar gi, am na tur Yàlla yoo xam si yaa ngi ko war a sikkar ngoon gi, am na tur Yàlla yoo xam si yaa ngi ko war a sikkar takkusaan. Tur Yàlla bu nekk it day ànd ak garab, garab goo xam si moo war a ànd ak tur Yàlla bi, garab gi mook tur Yàlla bi ñoo war a bokk lim, lépp danaa ko leeral. Soo bëggee am bayre da ngay sikkar tur Yàlla bi ñuy wooyee yaminu. Yaa yaminu ngay sikkar, yaa yaminu, yaa yaminu 110, 110. Yaminu fu mu nekk ci Alxuraan karim dama koy leeral ba mu leer. Foofu laa wutee ak yeneen fajkat yi ak yeneen ñaankat yi. Lu ma la wax dama ciy dut baaraam ci Alxuraan, wax la Alxuraan fan la koy indi mu leer. Bismillahi rahmaani rahim. Iza waqaatil waaqiatu laysa li waqaatiha kaasibatun xaafidatun rafiatun iza rujitil ardu rajjan wa busitil jibaalu bassan fa kaanat haba'an munbasan wa kuntum azwajan salasatan fa ashabul maymanati ma ashabul maymanati wa ashabul masamati ma ashabul masamati. Day dem ba ci biir mu ne laa yasmauna fiha laxwan wala tasiman illa xilan salaaman salaaman wa ashabul yamini ma ashabul yamini. Yamini boobu boo ko dee sikar da ngay am ubbeeku, ubbeeku, ubbeeku ci wàllu wërsëg. Yaa yaminu, yaa yaminu, yaa yaminu. Soo bëggee ubbeeku moom ngay sikar 110, 110, moom nga koy sikar 110. Nga ne ma ban garab lay àndal? Mooy garab mango. Mango ak yaminu ñooy tolloo lim. Mango bindal mim 40 la, nun 50, 15 20. 40 plus 50 plus 20 mu jox la 110. Loolu mooy batin. Mbir mi da nga koy jàng, xam xadat, xam ilmu adat dañ koy jàng, ilmu sams xam-xamu jant bi dañ koy jàng, ilmul xamar xam-xamu weer wi dañ koy jàng, ilmul ard xam-xamu suuf si dañ koy jàng, ilmul xawaatim dañ koy jàng, nan la ñuy daggee xaatim, yooyu yëpp da nga ko war a peeg. Jàng ilmul nujum xam-xamu biddiw, tur Yàlla bu nekk nga xam tur rawxaan ba, tur xuddaam ba, tur jinne bi, tur malaayka bi ak tur Yàlla bi, lan mooy saraxam, lan mooy lim bi, lan mooy istixraaju tur Yàlla bi, tur Yàlla bi fan la génn. Comme yow mi yor sa caméra bi nga xam ne caméra bi batterie bi fii lay dugg, fii lañ ko chargé, nii ngay def mu mën a caméra, loolu da nga koy jàng ba maîtriser ko. Loolu lépp jàng nañ ko 14 at ba mokkal ko ba xam ko. Kon mbokk yi, man ngeen a woote ci numéro bi 76 369 27 27. Mbokk yi, woote leen 76 369 27 27. Mbokk yi, woote leen 76 369 27 27. Mbokk yi, woote leen 76 369 27 27, 76 369 27 27. Di seere baax mboolem koo xam ne kii Sëñ Tuubaa moo seexal sa maam, waa kër Cheikh Massamba Diop Sam, waa kër Cheikh Ibrahima Diop Almasari nga xam ne si man fa laa bokk, waa kër Cheikh Mahamadou Amine Diop Dagana ñu ngi leen siyaare, waa kër Sëñ Balla Fally Dieng, waa kër Sëñ Moussa Ka, waa kër Cheikh Issa Dieng borom Dieng ak Lëgëm, ñoom ñëpp dañuy teel émission bi. Waa kër Cheikh Adama Gueye dañuy teel émission bi. Di siyaare bu baax waa kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, Bu ko defee kon mën ngeen a woote ci numéro yi 76 369 27 27. Woote leen 76 369 27 27. Ku bëgg a faju, bëgg a ñaanlu, boo wootee ci numéro boobu ki ngay jot mën na laa leeral, wax la wan yoon ngay jaar ba ñëw ci kër gi, wala wan yoon ngay jaar ba indi la sa garab. Ba tey mbokk yi mën ngeen a woote ci beneen numéro bi 76 662 18 18. Mbokk yi woote leen ci beneen numéro bi 76 662 18 18, 76 662 18 18, 76 662 18 18. Ba tey mën ngeen a woote ci 76 926 08 27. Woote leen 76 926 08 27. Sama technicien nañ déglu témoignage yi ñi nga xam si dañ leen faj ba nu wér, ak ñi nga xam si dañ leen a jàngal asraar, ak ñi nga xam si dañ leen a ñaanal ba li leen ñaanal ñu gis ko. Nañ déglu ñooñu ñu wax, ñu ñëwaat ci émission bi ak sëñ Mor Talla Tawfekh.
Ñu ñëwoon fii kër Serigne Mor Talla Tawfekh, nga xamante ne bi ñëpp ràññee nañ ko ci faj cosaan, muy koo xamante ne boroom xam-xam la ba noppi di jàngale xam-xam. Ñu fekk leen fi yéen ngeen di jàng xam-xam, ndax xam-xam bi ngeen doon wut si fekk si ngeen doon wut si ci kër gi, bi ngeen ñëwee fekk ngeen ko ci sëñ bi.
Waaw, fekk nañ ko fi bu baax a baax a baax, bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Képp Yàlla suñ borom fexe ba boole la ak moom, incha allahu rabbi, Yàlla suñ borom dana saafara say mbir.
Fii géej la moom, géej la moom, waaw, géej la. Lépp loo bëgg rek bu dikkee da nga koo fekk.
Fekk nañ fi alquran ju wér, fekk nañ fi xam-xam bu wér péng.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ne la nit di bàyyeekoo di fi ñëw. Wax dëgg Yàlla mi ngi dimbale jaam yi Yàlla yi bu baax a baax a baax, di leen defal tawféex, xàmmewul ko am ak ku ñàkk.
Mu ci maanaam garab yi Yàlla suñ borom wàcce ay ren ak i xob yu bëree bëri mi ngi defal doomu aadama yi.
Dafa boole faj ak ñaan ak jàngale xam-xam ci turu Yàlla, listixaar, ñaan ci yëpp rek, ci lépp lay ñaan jàngale moom, bàyyiwul dara.
Man li ma andi woon ci sëriñ bi mooy cat ak rab moo ma sonaloon. Damay xëy suba dama daan nelaw ba yeewu sama yaram bi ma ne lu xaw a diis. Léegi nag bi ma ko woowee léegi mu seetal ma, mu xamal ne ma maanaam cat ak rab moom mooy li la sonal. Yàlla xam na ne maanaam li ma daan sonal lépp, maam bi ma seetalee li ma wax lépp dafa dëppoo maanaam li nekk ci man. Léegi nag bi ma ko joxee nag ba ma di ko sangoo maam juróom, ma di ko sangoo suba ngoon ba mat juróom-ñaari fan. Laataa juróom-ñaari fan yi di mat, wax dëgg Yàlla moom gis naa ne maam la ma daan sonal lépp moom dañ na.
Maanaam ginnaaw bi ñu dégloo témoignage boobu, dañuy continuer émission bi. Mbokk yi bëgg a seetlu, bëgg ñaanlu, ñu bëgg ñaanlu nañu woote ci beneen numéro bi 76 662 18 18, 76 662 18 18. Nañu woote 76 662 18 18, 76 662 18 18, 76 662 18 18, 76 662 18 18, 76 662 18 18. Man ngeen a woote ci beneen numéro bi 76 926 08 27. Mbokk yi woote leen 76 926 08 27. Mbokk yi woote leen 76 926 08 27, wala ngeen woote 76 662 18 18, 76 662 18 18. Képp koo xam ne kii bëgg ngaa seetaan vidéo sëñ Mor Talla Tawfekh YouTube, boo duggee YouTube da ngay bind sëriñ espace Mor Talla espace Tawfekh. Boo recherché di nga gis sama vidéo yi ma def depuis 10 at ak juróom-ñaari at ak yenn yi boobaak léegi mën na juróomi at. Nga mën a dugg ci seen yooyu, seen yi maa ko moom, nga dugg abonné. Boo ko defee vidéo xam-xam bu dugg nga mën cee jot. Boo ko defee vidéo yi maanaam bu dugg rek di nga ci mën a jot. Maa farat naa fi kitaab mi shay la Yàlla wax, téere bi bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir Alxuraan karim. Boo ko defee mbooleem ku dugg Facebook, boo bindee sëriñ espace Mor Talla espace Tawfekh, boo recherché di nga dugg samay compte Facebook, vidéo yi ñu def ci wàllu xam-xam nga mën koy jël, mën ko partagé waat Telegram, partagé ko TikTok, partagé ko Instagram ak ci mbooleem réseaux sociaux yi, partagé ko askan wi mën cee jariñoo. Boo ko defee kon mbokk yi ma leeral ci feebaru góor gu tële ci wàllu sëy, ma ñëwaat ci li koy indi. Feebaru diabète type 1 ak diabète type 2, ñaar yëpp dafay indi tële ci wàllu sëy. Feebaru ulcère day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru estomac day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru napp mooy arthrose day indi tële ci wàllu sëy. Tox cigarette day indi tële ci wàllu sëy. Naan sàngara day indi tële ci wàllu sëy. Bopp bi met day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru infection day indi tële ci wàllu sëy. Koo xam ne kii da ngaa amee seere day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru hémorroïde jàngoro Kajoor day indi tële ci wàllu sëy. Koo xam ne kii da ngaa amee naq bi met day indi tële ci wàllu sëy. Bopp bi met day indi tële ci wàllu sëy. Ndigg bi met day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru AVC day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru hépatite A day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru hépatite B day indi Tële ci wàllu sëy, feebar hépatite C day indi tële ci wàllu sëy. Koo xam ne kii da ngaa amee naq bi métti day indi tële ci wàllu sëy. Infection day indi tële ci wàllu sëy, moom it dañ koy saafara. Kim dal foo mën a nekk ci Ndakaaru wala Thiès wala Mbuur wala nekkoo biir Touba, da ngaa nekk feneen, da ngay woote ñu jaarale la ko ci oto yi ak ci moto yi, indil la ko ba fi nga nekk. Da ngay woote ci numéro yi muy 76 662 18 18, 76 662 18 18, 76 662 18 18. Woote 76 662 18 18, 76 662 18 18. Woote 76 662 18 18, 76 662 18 18, 76 662 18 18, 76 662 18 18. Wala nga woote 76 926 08 27. Woote 76 926 08 27, 76 926 08 27. Soo bëggee am kattan ci xel, kattan ci yaram, kattan ci lépp, am na tur Yàlla boo war a sikkar. Ban tur Yàlla la? Mooy tur Yàlla bi ñuy wooyee xaadiru. Xaadiru fan la nekk ci alxuraan karim? Xaadiru fu mu nekk ci alxuraan karim? Bismillahi rahmaani rahim. Wa samaai wa taarixi wa ma adraka ma taarixu an najmu saaxibu in kullu nafsin lamma alayha xaafisun falyansur insaanu mimma xuliqa xuliqa min maa in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraibi innahu ala rajaihi la xaadirun. Xaadiru boobu boo ko dee sikkar, yaa xaadiru, yaa xaadiru, yaa xaadiru, da ngay am kattan. Même booy dox dox saw doxin day gaaw, booy lekk da ngay lekk lekkinu gaaw, da ngay nekk nit ku pëseef. Yaa xaadiru, yaa xaadiru, yaa xaadiru, moom ngay sikkar 305, 305. Ban garab lay tollool? Garab goo xam si boo ko xadatee mu jox la 305. Garabu daqaar, daqaar del del la, xaaf alif ak raa, del 4 la, xaaf 100 la, alif 1 la, raa 200 la. 4 plus 100 plus 1 plus 200, boo ko boolee mu jox la 305. Soo bëggee am bayre, ban tur Yàlla ngay sikar? Dañuy dellu ci alxuraan karim. Lu ma la wax dama la wax fi mu nekk ci alxuraan karim mu leer. Bismillahi rahmaani rahim. Wa samaay saatil buruji wal yawmil maw'udi wa shahidin wa mashhudin xutila ashabul uxdudi anneeri zaatil waqudi. Dina dem ba ci biir mu ne wa huwal xafuurul waduudu, wa huwal xafuurul waduudu, wa huwal xafuurul waduudu. Dina dem ba ci biir mu ne wa huwal xafuurul waduudu, wa huwal xafuurul waduudu. Waduudu boobu boo xoolee waaw la ak deel ak waaw ak deel. Waaw 6 la, deel 4, geen waaw 6 la, geen deel 4. 6 plus 4 plus 6 plus 4, boo ko boolee mu jox la 20. Ngay sikkat yaa waduudu, yaa waduudu, yaa waduudu ngir am bayre. Waduudu boobu ban garab lay àndal? Garabu saab-saab. Saab-saab boo ko bindee saa gi 7 la, alif gi 1, baa gi 2, geen saa gi 7 la, geen alif gi 1, geen baa gi 2. 7 plus 1 plus 2 plus 7 plus 1 plus 2 mu jox la 20. Garabu saab-saab boo ko xalatee 7 la, 1 ak 2, 7 ak 1 ak 2, boo ko xalatee mu jox la 20. Ñaari 10 mu jox la 20. Sama technicien nañ dégluwaat témoignage yi ñi nga xam si dañ leen a faj ba nu wér, ñu wax ñu ñëwaat ci émission bi.
Di sant suñu ñaari waajur, ñoo ngi koy sant. Defal na lu kenn defalut. Man mi di wax nii, yéex na maa xam secret yi. Maa law be mee jàpp sama loxo. Ma feebaroon feebar bu yéeme nag. Bu yéeme. Boo ma xoolee nii, tane naa de. Tane naa de. Biñ may indi fii, dañ maa jàppoo. Moo ci jàpp, maa ngi di dox sama soxla di ko wax. Dama ni weet weet di gis bokk ci, maa ngi man day mbay géwal. Dàq wàqi naan nimzaat, maa ngi nii. Ba tubaarkàlla. Sama taabal jee booyoon. Mënumaa jaay mu jar. Ba ma joxee la ma jox ma bàggam ba tubaarkàlla. Dañuy daw di ma wut si. Lépp moom daal damaa taal ma tàkk maa ngi. Macha Allah, tubaarkàlla. Li muy wut nag ci yoonu sëñ Tuubaa bi, yàlla na ko Yàlla yomb, ndax sonal boole koog nag laajul kenn dërëm. Sonalu kenn dërëm. Dangay ñëw doo yor dara te dana la faj te du boole koog alalam jox la. Jërëjëf.
Man bi ma ñëwee ci këram géeg léegi def naa fi 10 fan di nekk ak moom, waaye Yàlla xam na ni dama koy bëgg a gis sax duma ko mën a gis man. Waaye dama koy comprendre xam ni ñaan bu nangoo de sono borom, ndax bu guddi jotee day fanaane di julli, ne ci mbind ma, ne ci listixaar ya, Kon kooku jox na wàccuwaay li ko doomu aadama yi di yaakaar ci moom. Waaw, muy jëmu joo xam ni dañ koy ñaan bu guddee fan, saa borom liñ bëgg ci moom suñ borom dina ko gën a mottali. Yal na ko saa borom saxal. Noo mbégte ci moom lool. Ñun de Yàlla xam na ni defuñu ko sax kun bokkal, ab sëriñ lañ ko def. Moom duñ bëgg sax di toogandoo ak moom ci kaw, ndax nit kat bu ko Yàlla joxee cër da ngay nangu cër bi. Te bokk na ci nangu cër bu suñ borom defal doomu aadama, bokk na ci xalbun salim, te Yàlla defal nañu ko. Léeg-léeg sax damay nekk ak moom, waaye day bëgg ma yéeg toog ci kaw, waaye man du ma bëgg a toog moom ci kaw ndax xam cër bi. Kon noo ngi ko ñaanal ci barke xasida yi, saa borom guddal fanam, yal na saa borom àggalew yoonam ci barke Fawzeyni. Ñoo ngi jégg lu baax, yéene jin am ci moom sax xajul ci benn plateau. Barke borom Tuubaa leen xam ci moom it xajul fii. Kon noo ngi leen di siyaare yéen it bu baax, di ñaan seen télé bi yal na ko saa borom jëmale kanam ci barke xasida yi, ci barke weeru safar wi ñu nekk. Ñoo ngi koy ñaan ci barke xasida yi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Tubaarikàlla, man la Maawalaw bi mu sëñ Fàllu.
Maa wala mu sëriñ Fall.
Waa dëkk Géejawaay, wàqi naa Nimsaat.
Miin nañ ne gis nañ ne ku miin sëriñ bi la.
Miin naa ko lool.
Da ngeen yàgg wala da ngeen?
Yàgg nañ lool, lanu yàgg lool, waaye ci farata ak sunna rek laa ko xam. Ci bëgg Yàlla ak yonent bi, sell ak sellal, bëgg Sëriñ Touba, bëgg maam Cheikh Ibra, bëgg sëñ Fàllu, bëgg sëñ Abdou Lahad Mbacké mu Sëriñ Touba, bëgg Sëriñ Saaliw, doon ab taalibe àqan, di jëf lu kenn weddiwul, di def lu kenn weddiwul. Aaju bu ma fi indi mu faj ko, soxla bu ma fi indi mu faj ko. Bëri na lu muy def ci doomu aadama, bëri na lu muy faj ci doomu aadama. Dina dindi ak tawat, dina teggi njàqare, dina teggi jafe-jafe. Ku bëgg a tukki ñëwal seet si ko, ku am soxla ñëwal seet si ko, ku am njàqare ñëwal seet si ko, kuy riisa mbaa tukki bu yomb ñëwal nga seet si ko, kuy faj rab mbaa jinne boo ñëwee mu saafarawu. Ndax xam nga tax ndonn dafa wóor, lu waaye doon say maam mu dëgër.
Kon ñu gis kër gi fees ni ñoom ñëpp.
Kër gi fees tubaarikàlla, ñëpp toog di ko xaar. Lépp ci taalibe yi la. Li fi ëpp tey moo ko soxla, ak li fi gën a néew ñoo ñëw dox ci seen soxla, waaye li ko ëpp moom la ñu soxla. Dañuy mbubboo ñëw bi nii rek, waaye li ci ëpp tey bu nu ubbi woon buntu fii fees dell. Yàlla na siis bi yàgg ci darajey Cheikhul Khadim. Yàlla bu mu gis lu ko jaaxal. Soxlay doomu aadama yi muy faj ak aajo yi, Yàlla na Yàlla faj aajoom. Man de maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Teggil na ma lu bari, dindil na ma lu bari, fekk si naa ko, seet si naa ko, muy def la ko war ci jaamu Yàlla yi. Kon alhamdulilahi rabbil alamina. Gaawantu leen te daw te ñëw.
Ay kaddu yoo xamante ni ni ko Alxuraan ni waxe rek, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, ndax doomu aadama bu nekk war na wax buy wax mu xalaat ñu ne ci ay mbagam yi malaayka yoo xam ne si da ko boole ak ñoom te yàgg yàgg ëllëg li muy wax dana ko seede ci kanam suñ. Kon defe naa nit ki lépp lu muy wax rek war na caa seet digganteem ak boromam. Man nag ma nekk jëmm joo xamante ni Yàlla suñu dogal tam dara ñoruma lenn dul Alxuraan, te wax dëgg Yàlla sama yitte Alxuraan rek la. Te ma nekk jëmm joo xamante ni mënu ma nekk ñu bari, mënu ma gëm ñu bari, ndax day bari lu bari liñ ko di wax ba te tëggoo ci Alxuraan rek man du ma ko mën a gëm. Waaye lii may wax nii dafa doon lu ma teg sama wër, loo xamante ni lu ma gëm la, lu ma yàgg a fekkee. Ay nit am ay jafe-jafe ci tawat joo xamante ni dem na ba sonn leen fu nekk ñu dem fa, Yàlla dogal ñu ñëw fii, Yàlla dogal ñu wére fi, te dara lu ko dul ci Alxuraan ak it ay xaatim yu wér yoo xamante ni wax dëgg Yàlla fi la nekk, ak ay garab yoo xamante ni ay garabu olof la yoo xamante ni ci liggéey bu leer nañu dañ ko liggéeyee. Waaw, man daal li ma leen mën xamal ci seede daal mooy Serigne Mor Talla nekk na jëmm joo xamante ni xaw ma ko ci ay caaxaan, xaw ma ko ci waxantu, xaw ma ko ci wax loo xamante ni xool lu nekkul la. Lim leen wax itam nekk na loo xamante ni tey jii loo xam ne lu ma teg sama bët la, ndax ay jëmm ñoo def ba taay ci tawat ju nekk, ci xeetu tawat yu nekk, ñi ñàkk bët yi seen bët yu lëndëm, ñi ay tawat yu xeet façon tawat bu nekk, ñi ay tawat lu nekk daal, waaw, ñi rab, ñi lu nekk di leen jàpp. Waaye buñ ci jógee xamal nañ seen bopp ne sant nañ xoolal bu baax a baax a baax.
Tey mbokk yi, ñu ngi fii ci Touba Tali bu bees, ci kër Serigne Mor Talla Tawfekh. Serigne Mor Talla Tawfekh nag ngeen xam ko, di fajkati cosaan ak aada bu mag, di yëngu itam ci wàllub ñaan ak listixaar ak di faj ay jàngoro yoo xam ne yu sonal askan wi la. Ni ngeen ko xamee nag, ngeen yàgg koo dégg tubaarkàlla ci émission yu am solo yi nga xam mi ngi koy def ci rajo yi, waaye itam résultat bu am solo bi nga xam ne kan mi ngi koy jëflanteel ak doomu aadama yi. Mu mel nag ni ñu koy waxee, lu baax fu mu nekk fu nekk itam dana am solo ñu génne ko fésal ko, ngir xañ na ñi xamutoon man caa xamee, ñi xamoon itam man caa dolli. Moo waral tey ñu ñëw tey fii nga xam ne moom moo di ci bërëbam bi, muy fi nga xam ne tey fi lay recevoir mbokki taalibe yi ak jullit yi, di leen jàppale te Yàlla rek tax, muy fii ci Touba Tali bu bees, ci jàkki Serigne Fallou Sylla. Biñ ñëwee nag fekk nañ ci mbokk yi, ñii di jël rendez-vous, ñii di faju, ku ci ne daal ak li ngay jëflante ak Serigne Mor Talla Tawfekh. Waaye ñu ngi ak kenn ci ñooñu, dañ koy jox incha allah kàddu gi mu nuyoo.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, Julli ci yonent bi.
Ginnaaw bi nga sant Yàlla julli ci yonent bi, sëñ bi ñëw nañ tey fekk la fii tey ci kër sëriñ Mor Talla Tawfekh, ndax mën nañoo xam tey lan moo fi nekkoon say jéego?
Waaw, biñ fi ñëwee waxtaan ak moom ci wàllu jafe-jafe àdduna bi. Wax dëgg Yàlla am na ay càngat yum ñu jox. Waaw, sangoon nañ ko. Gis nañ ci ay wax dëgg Yàlla am tawféex. Sëñ bi moom wax dëgg Yàlla am képp koo xamante ne si daal yaa ngi si dëkk bi ca am jafe-jafe, ñu ngi lay ñaan nga jokkoo ak moom téléphone wala nga ñëw ba ci kër gi. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla am sant nañ Yàlla bu baax a baax daal. Waaw.
Yàgg ngaa dégg sëriñ si nga bàyyi fi ñoo ñëpp ñëw ci sëñ Mor Talla Tawfekh, lan moo la fi indi woon?
Waaw, dama ko déggoon ci émission rajo bi, ma jël numéro am woo ko, ñëw fi mu seetal ma.
Maanaam yow da nga doon seetlu boobu?
Waaw, dama doon seetlu.
Ci ban wàll nga doon seetlu?
Dama doon seetlu sama yaram rek.
Avant ngay seetlu da ngaa gisoon ne sa yaram dafa amoon ay jafe-jafe mettit, wala sa liggéey dafa arrêté woon, wala da ngaa demoon ba maanaam say buntu tëju, wala lu waraloon tey lu pusoon ngir nga ñëw seetlu?
Waaw, damaa toog ba mu yàgg rek may xool sama yaram. Waaw, ci laa jëlee numéro am woo ko, mu ni ma ñëwal ci kër gi, ma ñëw fi. Waaye bi ma ñëwee daal sant naa Yàlla bu baax daal. Waaw, ci garab yi ma jox daal sant naa ci Yàlla bu baax a baax.
Ndax diir bi ngeen jëflante yaak moom àgg na ci ay weer yu bëri, wala xaj na ci ay fan la ko tënk, wala nu jëflante bi demee, ndax diggante bu gàtt la wala lu gaaw la?
Waaw, jëflante bi moom yàggugut. Waaye nag wax dëgg Yàlla am sant nañ ci bu baax a baax daal.
War naa toll ci ñaata fan wala ñaata
War naa toll ci ay 10 fan yooyu rek. Sant nañ ci Yàlla bu baax nag, garab yi ñu jox wax dëgg Yàlla am.
Garab yi yow bi mu la ko joxee nan la la wax nga koy jëlee?
Benn bi dafa ni ma da nga ci sangu, sangu naa ci benn ak benn saabu bu ma jox tamit ni ma sangu ci. Saabu bi moom tubaarkàlla wax dëgg Yàlla. Waaw.
Yaa ngi gis daal ak ubbeeku bu baax a baax daal ci yëf yi.
Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax nag.
Kon daal gis nga ni lii nga jot a jëflante ak moom ak résultat bi ngeen am tey mel na ni kon boo ko bàyyiwul li nga bëgg daal di nga ko am ci kat.
Waaw, xam nga juboo moom day am. Yàlla sun borom daal jubale nañu, xam naa ne.
Ngeen daal. Ay co looy wax ñeneen ñi nga xam ñi ngi lay dégg te tey am lu mel nii nga am tey te itam wóor fu ne mënuñoo fexe ba gis ku leen ko saafaraal, ñu dégg tey wax ji nga wax te Yàlla rek tax, ban message nga leen di lancer ñoom?
Waaw, ku ko dégg rek maanaam nga ñëw, ndax sëñ bi moom ginnaaw mi ngi fi moom, kër gi tamit soriwul. Ku ko dégg rek moom da nga ñëw, boo ñëwee moom yaakaar naa boo jëflanteeg moom suñ borom mën naa def maanaam juboo am ci, ndax lépp moom juboo la rek. Waaw.
Ndax avant nga fi ñëw am na foo jotoon a jaar wala ci moom rek nga mos a njëkke?
Déedéet, man yooyu moom mosuma ko kii sax, moom dama koo diglu ci émission bi rek, mu ma jël numéro am ni naa ko woo. Waaw.
Bi nga ko dégloo lan moo la attiré ba nga mën a ñëw ci moom?
Comme ni muy waxtaane rek ak ni muy ñaane ci Alxuraan rek. Waaw, loolu moo waaw, waxtaan wi moom tubaarkàlla, ak tamit gën gee yëngu gi tamit ci wàllu Alxuraan daal.
Dafa xam-xamee daal wax ji.
Waaw.
Kon loolu rafet na, am na solo. Mbokk yi, maa ngi fàttali nag ni kooku ngeen doon dégg kenn la woon ci ñi nga xam ne fekk nañ leen fii ci kër Serigne Mor Talla Tawfekh, nekk fii ci Touba Tali bu bees ci jàkk yi Serigne Fallou Sylla. Serigne Mor Talla Tawfekh nag ku ko soxla mbokk yi ay numéro ma ngi nii: 76 926 08 27, 76 926 08 27 wala 78 592 64 54, 78 592 64 54. Kon ñi ngi àndaat ak meneen mbokk moo xam ne moom itam fekk nañ ko fii ci kër sëñ Mor Talla Tawfekh. Kon xam naa rek bokk ci ñi nga xam ne itam dañoo ñëw ngir xañ na am lu ñuy seet ci seen yaram wala itam am lu ñuy teewoo ci sëriñ bi muy sëñ Mor Talla Tawfekh. Sëñ bi maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow fan nga bàyyi ko ñëw fii?
Maa ngi bàyyeekoon nag ci yoonu Daaru Rahman.
Yoonu Daaru Rahman.
Waaw.
Ñëw nañ fekk la fii tey ci kër sëñ Mor Talla Tawfekh, lan moo la fi indi woon?
Waaw, sëñ Mor Talla de Yàlla dogal na li ma fi indi woon daal ay jafe-jafe àdduna ci li ñuy wax wàllu rab ak seytaane ak cat yooyu daal. Yàlla dogal bi ma seqeeg moom it diir bi yàggagul waan nag gis naa afiya bu baax a baax. Ma ci def seede daal ci li ma yëg sama bopp. Wa ma shahidna illa bi ma alim na.
Alxuraan la de.
Muy Alxuraan. Te it li ñuy jot a seq ak moom it lépp Alxuraan la. Ndax it suñ borom daal bi mu bindee àdduna dafa am lu mu ko lënkale. Bi mu defee Alxuraan pare am na yeneen yu mu sant yoo xamante ni si daa dëpp ak Alxuraan. Te loolu it laa gis mu koy jëfandikoo. Alxuraan laa fi gis. Léppam daal lu noonu laa ko jàppe daal. Wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax. Ci biñ seq ak moom yàggul nag. Waane noo ngi rafetlu liggéeyam. Te di ñaan képp koo xamante ni si it yëg na dara ci jëmmam. Ci fànn yi ñu fi mën a bi mën a gàllankoor doomu aadama. Na nemmeeku sëñ Mor Talla Tawfekh, suñ borom mën na ko ci defal tawfiix.
Mel na ni damaa dégg nga ni wàllum rab ak yooyu moo la fi indi woon.
Waaw.
Loolu bi mu la dalee loo daan yëg avant ngay ñëw ci moom, maanaam lan nga daan yëg ci wàllu rab ak yooyu?
Li ma yëg daal dinaa yëg sama bopp yaram wu tàng. Léeg-léeg boo xam ne daanaka kenn du ma def, kenn du ma wax. Ba ci des it gis naa ni sama ite daal léeg-léeg damay dox mbir ba yaakaar dara du ci sotti. Lu ma dëgmal daal damay yaakaar lool mu taxaw. Waaye nag bunt yëpp ubbi daal. Loolu daal yëg naa ko sama bopp. Bi ma nemmee ko it ma gis Ma gis ni yooyu moo ma gàllankoor.
Bunt yëpp daal di tëje.
Bi ma seqee ak moom it, wax dëgg Yàlla, def am naa tawfeex baax a baax.
Am nga ci tawfeex.
Am naa ci tawfeex daal.
Ndax avant ngay ñëw ci moom, xañ na jot naa am feneen ak feneen foo jot a jaar ci wàllu wala ci moom rek nga mos?
Yàlla dogal na moom jaaruma feneen. Jaaruma feneen, wax dëgg Yàlla, dégg laa ci am. Itam nit ku nekk léeg-léeg suñ borom dalay booleeg nit, ndax mosuma gis jëmmam, dégg rek laa ko def ci rajo. Moom mel ni sama xol daal nangu na ko. Bi ma ñëwee jëfalante moom, suñ borom defal na ma, yëg naa ci tawfeex, di ñaan suñu borom yokk ko baax.
Waaye avant nga koy dégg, daan nga dégg ñeneen. Lu tax ñooñu ñëpp nga baleen déglu ko moom, nga bàyyi ñooñu tànn ko moom, lu waral?
Maanaam li ma gis daal, xëy na suñu borom moo nu boole rek.
Li nga yëg.
Li ma yëg Li ma yëg ci waxtaanam daal, gis naa ni suñu borom dégg mel na ni ma yëgee daal.
li nga yëg ci waxtaanam.
Alxuraan daa bokk ci ma gëm. Te it ma dégg yëppam di jox doon alxuraan. Sama xel dal ci. Ma ñëw seet si ko. Bi ma ñëwee, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin daal, maa ngi gis tawfeex daal.
Yaa ngi gis tawfeex. Lim la doon jox, xaj na loo doon sangoo la wala loo doon diwoo wala looy naan ak ci noo ko daan jële booba?
Ni ma ko gisee daal, danaa jëfandikoo naan, danaa jëfandikoo sangu, danaa jëfandikoo suuru. Waaw, yooyu daal, ñett yooyu daal maa ngi koy jëfandikoo.
Yaa ngi ko doon jëfandikoo.
Waaw, te benn bu ci nekk it la ma ci gisin mooy alxuraan rek.
Alxuraan rek.
Waaw.
Ci ñaata fan ngeen jëflante ba nga gis tan, weer wala ay bis wala ay waxtu?
Waaw, su dee ni ma jàppee de, tey la 15 fan.
Ci ngeen commencé jëflante.
Ci lañ commencé gis, wante gis naa tawfeex bu baax daal.
Ci diggante boobu li muy gàtt gàtt, yëg nga ci sa bopp?
Man kay yëg naa ko baax. Man kay ba ma demee 2 fan 3 fan laa yëg dara. Waaw, sama dëgg laay wax.
Kon daal man na.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin nag, suñu borom dolli daal. Yokkal ko li muy jëf daal.
Li nga gis ci moom daal moom.
Li ma gis daal, alhamdulilah rabbil alamin.
Dal na sa xel.
Alhamdulilah rabbil alamin, dal na sama xel bu baax a baax.
Looy wax ñeneen ñi nekk ci position bi nga nekk, xañ na li la dal dal leen te fu ne ñu wër fa mënuñoo fexe ba am saafara?
Mooy li ma jiitaloon rek ci bi ma daanelee ci li ma doxalanteeg moom. Mooy képp koo xam yëg ne daal li aji ci wàllu rab, cat ak yeneen yi aji ci jagadik doomu aadama daal, na ñëw seet si sëñ Mor Talla Tawfekh. Suñ borom mën na ko ci defal tawfeex. Waaw.
Te xam ni yow mii di wax moom, xam nga ci dara.
man Xam naa ci dara moom. Man kay fi ma jaar, li ma ci wax, alhamdulilah rabbil alamin. Bu ma yëgee sama bopp moom, gis naa ni moom alhamdulilah rabbil alamin, gis naa tan bu baax, tey ñaan suñu borom yokk ko baax.
Kon daal ma déggee sax, kon yow mën ngaa waxal sa bopp ni boo tàggoog rab ak cat grâce ak sëñ Mor Talla.
Waaw, loolu daal yëg naa ko moom, sëñ Mor Talla Tawfekh daal, li ma yëg sama bopp ci rab ak cat moo ma tàggaleeg moom. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Naka yi tey ba yéen am tawfeex bu baax, naka coono yi? Alhamdulilah. Dama doon wax naan saraxu rawxaan mu doon wax ba ma defaloon nii, waxoon ma doon ko def moom. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax. Ban ko commencé def ba tey, maanaam ñu ngi gis ak yokk di wér. Waaw, maanaam daal wuute nag sarax man na fi benn waaye digaloon benn maara te ñu génne woon saraxu 500 000 te teewut ban ko defee dana wax man na lu xaw a tëju woon trop sax nag moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, ban ko defee ba pare daal daa mën a daa xawoon kii, ndax 313 ci lay guro la ñu génne woon ak yeneen am lu ci jàng sarax ko, waaye boo daa mën a da xawoon a sant Njaay. Waaye instant bi moom ñu ngi sant bu wér. Xanaa di la ñaanal Yàlla dafa la tawfeex ak gudd fan rek, yokk xam-xam bi bu baax a baax. Waaw, mais ñu ngi sant bu wér daal. Wax dëgg Yàlla tamit sarax bi seerut, 10 000 kese dan la ci delloo weccat moom, macha Allah. Waaw, xam naa dinañ déggante incha Allah bu ko.
La nga joxoon daal lépp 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 gis naa ko, wax dëgg Yàlla, ndax Yàlla dogal na ni jot nañ ko, jot nañ kayit yi, jot nañ kayit yi niñ ko doon sàkko. Waaw, la nga joxoon lépp daal teg nañ ci suñ bët, ndax ne woon nga ni bul yàkkamti, ñu jël suñu temps rek, waaye dinañ ci jot. Waaye Yàlla def nañ daal jot nañ ci kayit yi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu joxoon ci sax yëpp buñ ko defee, yaakaar naa ni am nañ ci lu leer nañ nañ nañ. Waaw, ba Yàlla dogal na ni jot nañ ko. Waaw, macha Allah, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di la sant te di la ñaanal rek nga yàgg suñu kanam, yàgg ñoo taxaw, yàgg ñoo ñaanal. Yàlla na Yàlla dolli man gi bu baax a baax, Yàlla na Yàlla dolli lu sutura bu baax a baax a baax. Lu nga bëgg daal yaa xam, Yàlla na ko suñu borom defal ak Seydina Muhammad. Yàlla na Yàlla yoral cëri. Wala kontaan naa lool dafa dëgg Yàlla, ndax sant naa bu baax a baax a baax a baax. Nanga ma ko waxoon daal, noonu laa ko gisee, macha Allah.
Maa ngi ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Naka foofu, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm? Di la sant bu baax, di la remercier. Waaw, ci seetal bi ma di listixaar bi ma listixaar keroog ak sarax yi ma waxoon ma génne. Génne naa ko tey. Tribunal woo nañ ma ne ma man maa gagné.
Gañe naa. Maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla Yàlla yokk xam-xam bi. Di nga bëgg yaa xam Yàlla na ko Yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kii maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay nuyu lu bari, man la Awa. Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Naka liggéey bi, yaa ngi ci jàmm? Waa dama doon wax rek ci fas bi ma joxoon. Barki démb laa def test mu def positif. Ma la ciy sant bu baax a baax, ginnaaw Yàlla ak yonent bi daal, Yàlla suñu borom sa loxo la ko jaarale. Sant naa la bu baax. Wax dëgg Yàlla, bu ma ko takkee yàggul, la 3 bi janvier lay am 2 mois bi ma ko takkee léegi. Bi ma ko takkee léegi benn yoon rek laa gis rek jël ëmb. Maa ngi la ciy sant bu baax, di la ñaanal, di la wax sama xol sedd na bu baax a baax. Bi may jël fas bi tamit, wax dëgg Yàlla amoon naa njort bu rafet ni Yàlla dina ci def sutura, ndaxte yàgg naa la suivre. Sant naa la bu baax, di la ñaanal Yàlla, di la wax Yàlla na xam-xam bi yokku, Yàlla defal la sutura ci barke Seydina Muhammad. Kontaan naa bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Wax dëgg Yàlla sant naa la bu baax, ndaxte Yàlla def na toog naa 5 at, ëpp na ko sax, sama doomu ndaw bi am presque am na ëpp na 5 ans. Yàlla def na jëloon naa ëmb, mais dafa dañoon bu yàgg. Boobu ba tey nag moo ma jël ëmb. Moo tax ma la suivre, dama laa suivre woon rek, gis fas bi rek ma ne il faut ma woote, ndaxte yàgg naa la suivre.
Mus naa la contacter, nga joxoon ma garabu hémorroïde. Waaw, moom laa doon faj, mais léegi macha Allah tane naa bu baax a baax a baax a baax a baax. Te wax dama waxtaanoon ak yow tamit pour affaire mbirum doom. Fekk temps yooyu ci diggante bi sama liggéey bi demewul noonu. Waaw, comme que léegi commencé naa liggéey, ma ne xaaral ma compté waat, woowaat la, bàyyi la audio pour wax la ni ci li ma la waxoon daal jógewuma ci daal. Waaw, pour hémorroïde bi moom macha Allah, parce que daf ma sonaloon trop, mais léegi macha Allah, macha Allah, waaw, tane naa bu baax a baax a baax a baax. Waaw, léegi ci affaire mbir mu am doom yi, parce que sama doom bu ki mu mujjee am nii am na 7 ans ba léegi. Waaw, problème boobu laa am léegi, dama bëggoon a xam léegi naka la nu ñuy defee.
Yaa nga am jàmm rek. Ndegi xaar laa bëggoon, waaye nga am jàmm rek. Mën nga doon ñaanal, man maa doon lijjanti affaire man nga defoon listixaar ba gën a may saax. Man maa doon ut visa Canada, mujjee naa ko am. Ma macha Allah, ñu ngi lay sant di la gërëm. Léegi nag dama bëggoon nga listixaar ma ci beneen affaire quoi, moo tax maa naa la xaw ma numéro bi laa lay mën a jotee wala bële. Su fekkee numéro bi laa lay mën a jotee, nga def ma signe comme ça ma expliquer la, après ma defal la dépôt bi.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ne noo leen def foofu, bàyyi ngeen ci jàmm. Ah, di la xamal ni examen bi de duma la ma waxoon noonu le lii lañ koy def le 10. Après dafa xawoon am ay jafe-jafe, léegi ñu reporté ko ba tey jii, tey le 13. Tey laa ko def ci suba si, résultat yi génn na sànq nii. Di la ne kontaan naa trop, kontaan naa, résultat yi génn na, am naa examen théorie bi, kontaan naa de, Yàlla xam na ni kontaan naa trop. Moo ko ni ma ko waxee noonu laa ko defee. Di la ne ni gis naa ci sama bopp. Merci beaucoup, merci beaucoup encore, vraiment, yal na la Yàlla fay.
Yaa nga am jàmm rek. Ndegi xaar laa bëggoon, waaye nga am jàmm rek. Mën nga doon ñaanal, man maa doon lijjanti affaire man nga defoon listixaar ba gën a may saax. Man maa doon ut visa Canada, mujjee naa ko am. Ma macha Allah, ñu ngi lay sant di la gërëm. Léegi nag dama bëggoon nga listixaar ma ci beneen affaire quoi, moo tax maa naa la xaw ma numéro bi laa lay mën a jotee wala bële. Su fekkee numéro bi laa lay mën a jotee, nga def ma signe comme ça ma expliquer la, après ma defal la dépôt bi.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ne noo leen def foofu, bàyyi ngeen ci jàmm. Ah, di la xamal ni examen bi de duma la ma waxoon noonu le lii lañ koy def le 10. Après dafa xawoon am ay jafe-jafe, léegi ñu reporté ko ba tey jii, tey le 13. Tey laa ko def ci suba si, résultat yi génn na sànq nii. Di la ne kontaan naa trop, kontaan naa, résultat yi génn na, am naa examen théorie bi, kontaan naa.
Tawfekh nga xamante ni bi ñëpp.
Alhamdulilah. Bu ko defee kon mbokk yi, ñu continuer émission bi.
Man ngeen a woote 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27 ci ngeen di woote. Mbokk yi, man ngeen a woote ci 76 369 27 27, 76 369 27 27. Ba tey mbokk yi, mën ngeen a woote ci beneen numéro bi, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27. Di seere baax mbooleem taalibe Baay Ñas yi teewlu émission bi, waa kër Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Ñas, sang Barhaamu Ndiaye ak taalibeem yi teewlu émission bi, Sëriñ Ibrahima Aydara ak Tidiane yi mu bu sëñ Abdou Aziz Sy Dabaax, moom it dafay teewlu émission bi, ñu ko seer baax. Waa kër Cheikh Abdou Khadir Jilani dañuy teewlu émission bi, ñu ngi leen siyaar baax. Waa kër Cheikh Saadou Abihi dañuy teewlu émission bi, ñu ngi leen siyaar baax. Waa kër Cheikh bu Kunta Ndiassane ñoom it dañuy teewlu émission bi, ak mboolem ku nekk Ndiassane, ak waa Canaba Seck yi, ñoom ñëpp dañuy teewlu émission bi di leeral xam-xam, ak waa kër Seydina Limamou Laye, ñoom ñëpp dañuy teewlu émission bi di leeral xam-xam ak sëñ Mor Talla. Ku bëgg a faju feebaru tension, ku bëgg a faju feebaru ulcère, ku bëgg a faju feebaru estomac, ku bëgg a faju feebaru naq bi metti, ku bëgg a faju feebaru biir bi metti, ku bëgg a faju feebaru infection, ku bëgg a faju feebaru AVC, ku bëgg a faju feebaru hépatite A, ku bëgg a faju feebaru hépatite B, ku bëgg a faju feebaru hépatite C. Su boobaa wooteel ci numéro bi. Bu dee nekkoo Touba, da ngay woote wax fi nga nekk, ñu indi la say garab. Am nañu war waaye ñu indil la ko. Bu ko defee, bu dee yaa ngi biir Touba, boo dëkkee Touba, duggal tata numéro 4 bi. Tata numéro 4 bi ba tey mooy jaar ancien garage, romb tali bu bees, romb ñaari pono, romb Ndaamaatu, romb Kër Baylaat, daal di romb corniche Daara, romb Poulaye. Bu rombee Poulaye foofu ci ministère Guédé Fatma, taxawal nga laajte ban mbedd moo jëm directement, doo ko wàcc rond-point bi nekk ci wetu armeelu Guédé. Ñu wan la mbedd mi, nga ko topp ko ba gis rond-point bi nekk ci wetu armeelu Guédé, ñu peinture ko peinture bu xonq ak bu weex. Rond-point boobu boo fa agsee, laajteel tali bi jëm sura, yoon wi jëm sura, dox sa loxo càmmoñ benn kër mooy kër gi am mayga bi, ñaareelu kër mooy kër gi am garabu nima. Maa ngi ci ñetteelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi, uuf tali bi. Kër gi ma nekk, pour xàmmee ko, bunt bi weñ la, ñu peinture ko peinture bu xonq, miir bi ñu peinture ko peinture bu weex. Kër gi kër suuf la, boo duggee da ngay gis suuf, gis garabu tàndarma. Fa laay nekk àllarba, alxames, ajjuma, samedi, dimanche, altine ba talaata. Fa laay nekk bis yëpp, suba gi 9h suba ba 9h ci guddi. Mën ngeen a woote ci numéro yi 76 369 27 27, 76 369 27 27. Di seer baax yeneen seetkat yi, yeneen seetkat yi teewlu émission bi. Soxna Mariama Si bu Sëñ Babacar Si day seet, waaye day tepp sa émission Sëñ Mor Talla leeral xam-xam. Serigne Cissé bu Sëñ Babacar Si moom it seetkat la, day ñaan, day topp émission bi, ñu ngi koy seer bu baax. Di seer bu baax tamit Serigne Bassirou Ndiaye xéewal, moom it dafay teel émission bi, day ñaan, moom it da koy di seer bu baax. Cheikh Gueye Joni Joni moom it fajkat la, waaye day topp sama émission, di ci jëlee njariñ, di ci jëlee xam-xam. Am na yeneen sëriñ yoo xam si sax lu ñuy dugg wala lu ñuy def, man la ñuy woo, ma jox leen tegtal, teg leen ci yoon. Loolu nag dara nekku ci, loolu modeste la. Nit ki ëpp la xam-xam wala gën laa xam mbir, nga wàccee sa bopp mu teg la ci yoon, loolu dara nekku ci. Boo ko defee kon mbokk yi, man ngeen a woote ci numéro yi 76 369 27 27. Woote leen 76 369 27 27. Mbokk yi, woote leen ci numéro bi 76 369 27 27. Woote leen 76 369 27 27, 76 369 27 27. Ma leeral ci feebaru bori, lan moo koy indi. Bori ki mu nekk ci yow dafay tegtal ne sa yax mi ngi tàmbalee fënax ci gaaw a damm. Moom bori bu nekkee ci yow dafay tegtal ne sa yax mi ngi tàmbalee gaaw a fënax. Moom feebaru bori. Bori it bu nekkee ci yow, ni nga ko xamee, maanaam da ngay gis ni sa bakkan yi day jékki-jékki rek di génnee deret. Waaye li koy sabab bëri na. Képp kuy liggéey ci liggéey bu tàng tàng, tëgg yi nga xam si dañuy tëgg or, di tëgg xaalis, Xaalis boobu ak or boobu, tàngal boobu ñu koy tàngal mu soog a nekk jaaro wala mu soog a nekk lam, mën naa indi bori. Léeg-léeg bu asamaan si tàngee, tàngaayu tamponné ci bakkan yi mën naa indi bori. Hypertension day indi bori. Koo xam ne kii da nga amee cholestérol day indi bori. Lan mooy cholestérol? Mooy koo xam ne kii da ngay sa deret daa bëri diw, bëri xorom, bëri graisse, bëri suukar. Kuy lekk lekk gu bëri xorom, lekk gu bëri suukar, lekk gu bëri diw ak lekk gu bëri graisse, ndawal gu bëri graisse dafay indi bori bakkan yuy génnee deret. Ma leeral ci feebar yaaf, jàngoro yaaf. Yaaf it moom it feebar la, dañ koy saafara. Dafa xaw a niroog feebaru soj ak feebaru bronchite, mais bokkuñu. Moom it dañ koy saafara. Ku bëgg a faju, wooteel ci numéro bi 76 369 27 27. Wooteel 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27 ci ngay woote. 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 Woote 76 369 27 27, 76 369 27 27. Maa ngi siyaar baax itam sëñ Abo Mbacke, Alaaji Baara Mbacke Falilu, moom it dafay teelu émission bi, di ko Yàlla baaxal. Soxna Bousso Mbacke mu Alaaji Baara Mbacke Falilu, moom it dañ ko siyaare, di ko Yàlla baaxal. Waaye tamit di siyaare baax itam waa kër sëñ Balla Fally Dieng, waa kër Cheikh Ibrahima Diop Almasar yi, di siyaare baax itam waa kër sëñ Naar Jenn yi, ñoom it dañuy teelu émission bi. Waaye di siyaare baax waa kër sëñ Mbay Jaxate, waa kër sëñ Mamour Kayre, waaye tamit waa kër Cheikh Samba Diarra Mbaye, ñoom ñëpp dañuy teelu émission bii di leeral xam-xam ak sëñ Mor Talla. Boo ko defee kon ku bëgg a faju, bëgg a ñaanlu, dëkkee fii ci Touba, tata numéro 4 bi ngay dugg. Tata numéro 4 bi mooy jaar ancien garage, romb tali bees, romb ñaari pono, romb Kër Baylaat, romb corniche su daara, romb Pulaya. Bu rombee Pulaya, ministre Gaïndé Fatma, boo fa taxawee laajteel ban mbedd moo jëm directement, amul wàcc ba ci rond-point bi nekk ci wetu armeelu Guédé. Rond-point boobu nekk ci wetu armeelu Guédé, ñu pentu ko peinture bu xonq ak bu weex. Rond-point boobu boo fa agsee, am na boulangerie bu fa nekk, am na parking fu ñuy gaare oto, am na mayga. Xam nañ ma, dugal nga wax leen, wan leen ma kër sëñ Mor Talla miy faj di ñaan di wax ci rajo bi, ñu wan la kër gi. Rond-point bi nekk ci wetu armeelu Guédé, ñu pentu ko peinture bu xonq ak bu weex. Rond-point boobu ku fa agsi, am na boulangerie bu fa nekk, am na parking fu ñuy gaare oto, am na mayga. Dugal nga wax leen, wan leen ma kër sëñ Mor Talla mii faj di ñaan di wax ci rajo bi, ñu wan la kër gi. Kër gi ma nekk, pour xàmmee ko, buntu bi weñ la, ñu peinture ko peinture bu xonq, miir bi ñu peinture ko peinture bu weex. Kër gi kër suuf la, boo duggee da ngay gis suuf, gis garabu tàndarma. Fa la ñuy nekk bis yëpp, bis yëpp, suba gi 9h suba ba timis. Bu ko defee kon mën ngeen a woote ci numéro yi 76 662 18 18. Woote leen 76 662 18 18. Woote leen 76 662 18 18. Woote leen 76 662 18 18. Ba tey mbokk yi, mën ngeen a woote ci numéro WhatsApp bi. Numéro WhatsApp bi mooy 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54. Ma baamtu adresse bi, sama technicien, bu fekkee une heure temps yi, 60 minutes yi bu jotee nga leeral ma, bu ko defee ma mën a yëkkati jotaay bi. Mbokk yi, jël leen adresse bi. Ku dëkkee Touba, tata numéro 4 bi ngay dugg. Ba tey tata numéro 4 bi mooy jaar ancien garage, romb usine xorom, romb jumaa Sëriñ Cheikh Saliou, romb Madiana Mbaria, romb garage Darou, romb garage Belal. Tata numéro 4 bi mooy romb corniche u Guédé. Bu rombee corniche Guédé, bu ñëwee marché Guédé, nga wax chauffeur bi, emprunté bi, may ma mbedd mi romb armeelu Guédé jëm rond-point bi nekk ci wetu armeelu Guédé. Mbedd mi jëm directement rond-point bi nekk ci wetu armeelu Guédé. Rond-point boobu ñu peinture peinture bu xonq ak bu weex. Rond-point boobu ku fa agsi laajteel tali bi jëm Sura, yoon bi jëm Sura, dox sa loxo càmmoñ benn kër mooy kër gi am mayga bi, am boutique bi, am ministre dénk. Ñaareelu kër mooy kër gi am garabu nima, nga romb ko, maa ngi ci ñetteelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi, ub tali bi. Bunti kër gi weñ la, ñu peinture ko peinture bu xonq, miir bi ñu peinture ko peinture bu weex. Kër gi kër suuf la, boo duggee da ngay gis suuf, gis garabu tàndarma. Fa lay nekk bis yëpp, suba gi 9h suba ba 9h ci guddi. Boo ko defee mën ngeen a woote ci numéro yi 76 926 08 27. Mbokk yi, woote leen 76 926 08 27, 76 926 08 27. Sama technicien, bu fekkee une heure temps yi jot na, mën nañoo daal tàggatoo. Waxtu yi su matee rek nga leeral ma ñu mën a tàggatoo. Kon mbokk yi, mel ne une heure temps yi mat na sëkk. Ñu ngi siyaare ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm ak mbooleem ku doon teewlu émission bi. Ñu ngi lay jaajëfal, jërë ngeen jëf.
Di wax itam ay kàddu yoo xamante ni ko doomu aadama bu nekk war na wax buy wax mu xalaat li ne ci ay mbagam yi malaaka yoo xam ne si da ko boole ak ñoom te yàgg yàgg ëllëg li muy wax dana ko seede ci kanam suñ. Kon defe naa nit ki lépp lu muy wax rek war na caa seet digganteem ak boromam. Man nag ma nekk jëmm joo xamante ni Yàlla suñu dogal tam dara ñoruma lenn dul Alxuraan, te wax dëgg Yàlla sama yitte Alxuraan rek la. Te ma nekk jëmm joo xamante ni mënu ma nekk ñu bari, mënu ma gëm ñu bari, ndax day bari lu bari liñ ko di wax ba te tëggoo ci Alxuraan rek man du ma ko mën a gëm. Waaye lii may wax nii dafa doon lu ma teg sama wér, loo xamante ni lu ma gëm la, lu ma yàgg a fekkee. Ay nit am ay jafe-jafe ci tawat yoo xamante ni dem na ba sonn leen, fu nekk ñu dem fa, Yàlla dogal ñu ñëw fii, Yàlla dogal ñu wére fi, te dara lu ko dul ci Alxuraan ak it ay xaatim yu wér yoo xamante ni wax dëgg Yàlla fi la nekk, ak ay garab yoo xamante ni ay garabu olof la yoo xamante ni ci liggéey bu leer nañu duñ ko liggéeyee. Waaw, man daal li ma leen mën xamal ci seede daal mooy Serigne Mor Talla nekk na jëmm joo xamante ni xaw ma ko ci ay caaxaan, xaw ma ko ci waxantu, xaw ma ko ci wax loo xamante ni xool lu nekkul la. Lim leen wax itam nekk na loo xamante ni tey jii loo xam ne lu ma teg sama bët la, ndax ay jëmm ñoo def ba taay ci tawat yu nekk, ci xeetu tawat yu nekk, ñi ñàkk bët yi seen bët yu lëndëm, ñi ay tawat yu xeet façon tawat bu nekk, ñi ay tawat lu nekk daal, waaw, ñi rab, ñi lu nekk di leen jàpp. Waaye buñ ci jógee xamal nañ seen bopp ne sant nañ xoolal bu baax a baax. Di wax itam ay kàddu yoo xamante ni ko Alxuraan ne waxe rek, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, ndax doomu aadama bu nekk war na wax buy wax mu xalaat li ne ci ay mbagam yi malaaka yoo xam ne si da ko boole ak ñoom te yàgg.